Xibaar yi dañu koy dori ak immigration clandestine. 770 ci ay candidats yoo xam ne nag dañu dal di teer foofee nga xam ni moom mooy ca Mauritanie. Mu mel ni nag 12 ci ñoom daal dinañu nekk ca loolu l'hôpital ya, waaye nag 13 daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Aj Mansour Diop.
13 ñoo faatu, lu ëpp 30 dañu suux gaal ga ak doomu Sénégal yi tagga téeméer ci Nouadhibou ca Mauritanie. Ëpp nañu 300. Fii la ñu bàyyi ko woon Sénégal, ñu ëpp ci ñoom doon ay Sénégalais. Nee nañu dañu doon dem Barcelone. Mu continuer ba léegi di yokk limu ndaw yi faatu ci géej gi, ndax ni dañuy traversé géej gi dem Espagne. Ba léegi politique gouvernement bu Sénégal bi mu ci war a taxawee, bu weesoo kàddu yi menaces yi bàyyeekoon ci président de la République ci li muy wax piraterie maritime. Xanaa loolee xëy na mooy phénomène bi ci gën a ngand jamono ji ci Sénégal, te ñu mën cee sukkandiku ci bakkenu xale yi ñuy fowe, ñuy faatu rek ci géej gi, te mënuñu interpeller ba léegi benn gaal. Te li ci gën a doy waar mooy rarement la ñuy jàpp ay gaal, te ñiy defar gaal yi di ci yeb ay xale. Ñu ngi continuer di arnaquer xale yi. Yenn saa yi ñu yóbbu leen ñu faatu te duñu am fu ñu koy jàmbate. Am na ci sax ñoo xam ne nekkete dañuy paas ba noppi, ki ñu joxoon seen xaalis ni meng ak seen xaalis. Duñu gis gaal, duñu dem te duñu leen yóbbu fenn, donte woon ne sax xëy na nooy na gën ci ñoom. Waaye xeetu phénomène la boo xam ne arnaque bu nekk ngi ci, naxaate bu nekk ngi ci, sans compter bakken yi nga xam ni ñooy dee ci géej gi ak bilan bu diis bu mujj bi am foofee ci Nouadhibou ca Mauritanie. Moo ne kilifa yi annoncé woon nañu bu yàgg motuwaay bi ñuy jël ngir xeex immigration clandestine. Lëkkatloo Sénégal ak Espagne xëy na mun naa doon lu ci indi yaakaar, ndax ñoom yónnee nañ fi ay nit, ay way takk der yuy jàppale waa Sénégal ci xeex immigration clandestine, xëy na ci wàllu matériel. Waaye Sénégal itam jamono ji tembe sam laaj bi samp mooy ndax xeex bi dëgg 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 fulaal na leen, ndax kat dafa mel ni ba léegi ndaw ñi amul dara lu leen di baare wala lu leen di tënk ci seen xemmem def googe muy egg mbaa dee ci yoon bi. Fan yi weesu rek dégg ngeen lim bu sakkanub ndaw yi faatu ci immigration clandestine, ñi seen gaal suux, ñenn ñi Mauritanie, ñeneen ñi Dakhla. Waaye bi ci gën a metti mooy benn benn yi dee ci gaal yi ñu di leen sànni, sans compter Nicaragua googee nga xam ni itam Sénégal yi fa la ñuy jaar, bari ci ñoom ñoo xam ni itam dañuy faatu. Yoonu suuf bi itam dibboom ay ndaw yu bari. Kañ la ñuy indi solution ba ndaw ñi am yaakaar a toog fii ci Sénégal ngir ñu génn ci ñoom, tas yaakaar gi seen yaakaar tas ci Sénégal gi ñu dëkk?
Mu nekkoon Hadj Mansour Diop. Ñu wax ci leneen, mooy dàq gi nga xam nag dàq nañ ko membre Sénat yi. Chef de l'État bi nag deful leen lu mooy lii di volonté politique. Loolee nag mooy kàddu Birahim Seck, Forum Civil, ñu teewlu ko.
Bëgg jël nañ décision jox def injonction également à la DGE pour mu jox parrainage ki nga xam ne moom la monsieur Ousmane Sonko yónni woon pour retirer ko fiche parrainage, mu bañ. Président de la République peut-être neex ko, mu jël décret jël leen fi. Donc loolu nekkul une motivation républicaine, nekkul une motivation politique, mais c'est une motivation purement politicienne. Ñi nga xam ne jot nañ leen fal démb, am na ci kenn koo xam ne également ñëpp dafa fes ne dafay doon jàppale président de la République. Donc président de la République loolu war na ko rectifier pour que institution bi mën a crédible, parce que déjà mënul commencer ci ñàkk am crédibilité. Di wax ne également ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk membre Sénat yi, ki ñu war a déglu, war ko xool, war ko topp, moom moo nekk la règle de droit. Du le président de la République lañu war a topp, du le ministre de l'Intérieur lañu war a topp, du parti opposition lañu war a topp wala parti au pouvoir lañu war a topp, mais ki war a topp moom mooy la loi.
Grève bi nga xam ni nag ñii di waa SAEMS ak CUSEMS daan ñu ko amal suba nag 7 novembre. Union bi nga xam nag moom mooy Union nationale des associations des parents d'élèves ak it les étudiants yu Sénégal ña ngay ñaawlu ak tamit amuk njàqare ci seenug ëllëg. Thierno Ndaw yéy na ci yàbbi ci téléphone Moussa Thiam.
Li tax ñu jóg mooy dañuy wax ne nañ respecté accord yi. Accord moom jëfe moo ci topp, moo ci war a topp. Waaw, accord jëfe moo loo xamante dañ ko signé ba ñëpp d'accord ci ñu signé ko, dañ ko war a jëfe. Bu fekkente ne nag am na ay gàllankoor yoo xam ne war jëfe bi dana sooxe, ña ngi ko seqaloon war nga leen woo Ngeen waxtaane waat ko muy comité de suivi bi. Loolu moo taxoon moo doon importance su kuréelu comité de suivi. Te ñun dañ jàpp ne comité de suivi, gouvernement bi war ko jiite. Ndax gouvernement bi mënoo doon juge et partie. Comité de suivi bi, société civile moo ko war a jiite. Bu ko defee, à chaque fois que de besoin, moom dana mën a am fexe jël ay matuwaayam woote. Kon loolu vraiment ay manquement la ci suñu gis-gis. Donc ñaxtu yi dañu war a xool lépp loo xamante ni war nañ ko mën a saafara ci tàng-tàng bi, ñu saafara ko.
Looloo nekkoon kàddu Thierno Ndaw doon janook nga xam nag moom mooy Moussa Thiam. Ñu wax ci leneen muy seeraay dund bi fii ci Sénégal. Association bu yees di Ascosen FC moom nag ma ngay dal ci kaw ñi nga xam nag ñoom ñooy yeneen association consommateurs yi. Ñu teewlu Thierno Seydou Nourou Kane.
Association yiy défendre consommateurs yi, surtout si période bii nii, dañ leen déggutul, dañ leen déggul. C'est ça la réalité. Dégguñu leen fenn, xeexaluñu askan bi. Ñu ngi si ay yeneen schéma, ñu ngi si ay yeneen organisation si yoo xam ne xëy na te actuellement nit ñi sonn nañu. Boo ñu nekkee kuréel boo xam ne day xeexal askan bi, ngay dem ba yow nga bokk ci ay yeneen kuréel yoo xam ne ña nga kuréel yoo xam ne da nga leen war a xeex, yow nga dem bokk si kuréel yooyu, ah, bu boobaa daal day xaw a doy waar.
Thierno Seydou Nourou Kane moom lañ doon teewlu, moom moo jiite association Ascosen FC bi nga xam nag association bu yees la. Ñu wax it ci leneen moom mooy joxe faux extrait de naissance fa fee ca Mbàkke. Nag askan wa ña ngay jóg di dal ci kaw ñi nga xam nag ñoom ñooy état civil ba. Ousseynou Ndiaye reportage.
Mbàkke tey dund na loo xam ni ci histoire am mosu ko dund. Li fi génn tey ci nit takku na takk boo xam ni ay junniy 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 nit la. Te lii li ko waral mooy dañoo am naqar. Da ngay juddoo Mbàkke, yaroo Mbàkke, nga am naissance déclarée, nga ñëw di renouveler sa extrait, di ko yeesal, ñu ne la nekkoo ci kàggu gi. Li ko waral nag mooy nee nañ registre yi dañoo yàqu wala nekkatuñ fi. Xoolal registre ñi judd 2005 nga xam ni ren ñoo war a def bac, benn registre moo fi nekk. Kon ñooñu am na nu muy demee, bu ñu gaawul ci ñoom ren du ñu def bac. Te c'est des centaines d'élèves yoo xam ne ñu ngi dans cette situation là. Li ñuy proposer toujours mooy nañu annuler, mooy nañu jël mbir yi mel ni mosoo juddu, dem wutiwaat juddu. Léegi nag yow yaa ngi nekk diggante mairie tribunal, di baagante mairie tribunal. Boo léeg boo ñëwee tribunal ñu laaj la 9000 francs. Ñi ngi laaj autorités yi xaalis bu takk boobu ñuy laaj fan la jëm, ndax population yi sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañu, dee nañu.
Ñëpp koo ci xool déclaré nga sa doom fa nga ko war a déclaré, mais le problème qui se pose mooy que da ngay ñëw ñun la doom bi, sa doom bi nekk ko fi, kayitam dafa lakk wala leneen. Mais ñaata état civil lañ fi lakk ci problème yi fi amoon Sénégal? Mais Mbacké état civil am kenn lakk ko. Mais état civil lañ lakkoon yëpp commencé nañ leen defaatal reconstitution ba seeni doom yi dëkk di jotaat seeni kayit. Mais pourquoi pas Mbacké? Mais Mbacké bi nga xam ne ni dernier recensement bi nee na ñun ñoo ëpp ci Sénégal, ñoo ëpp département de Dakar. Mais ñun ban problème la ñu am ak nit ñi? Wala ñun dañoo manqué ay kilifa yu ñu mën a défendre suñu cause? Léegi nag ñun ñoo koy défendre suñu bopp. Feek 10 ans ou bien feek 20 ans ou bien 15 ans ou 5 ans, ñun dootuñu amati ay cadre à Mbacké. Lan moo ko waral? Mooy que ne mënuñoo bokk ci benn concours bu nekk national wala international. École bi nga xamante ni moom mooy nekk léegi école bi gën a nekk excellence ci Sénégal te nekk ci suñu diwaan, muy lycée d'excellence de Diourbel, suñuy doom mënatuñ faa dem. Am na xale yu bari yoo xam ne nii admis woon nañ ko pour dem, mais lu ñu am dañoo ñëw ba pour jël ci seen extrait, ñu leen juddoo leen fi te seen bàyyi dañ leen a déclaré ci mairie bi.
Ousseynou Ndiaye moo ñu teewaloon foofee ca Mbàkke. Ñu wax ci opérateur économique yi nekk foofee ca Mbour di wax seeni ay jafe-jafe yi nga xam nag ñu ngi koy dund ci seen liggéey, ñu teewlu leen.
Waaw, ñun en tant que jigéen moom suñu jafe-jafe macha Allah bari na. Loolu moo tax ñu ñëw jege suñu kilifa yi pour ñu jàppale ñu pour ñu mën a suqal suñu entreprise, parce que jafe-jafe yi moom buñ ko doon lim fi ba suba du jeex. On a des problèmes de financement, on a des problèmes de, comme ni ko président waxee léegi, yenn marché yi pour ñu accéder ci c'est un peu compliqué, parce que peut-être manque de formation la ou bien xaw ma daal, mais je pense que buñ jegee CARE dinañ mën a génn ci loolu.
Dañoo bëgg waxtaanee ay projets yoo xam ni CARE daf koo am mu jëm ci wàllu économie. Mën naa ci lim ñaari projets yi gën a taxaw, muy benn projet pour def e-commerce, maanaam mën a jaay ci internet. Jaay ci internet dina permettre entreprise yi gën a mën a am ay clients yu nekk sur le plan national, maanaam ci li Sénégal yëpp, ak ay clients sax yu génn Sénégal. Te loolu suñu site boobu ñu bëgg a def dinañu ko permettre. Beneen projet bi mooy def benn fonds garantie, Maanaam ñun dañu nekk entreprise yoo xam ne dañuy soxla léeg-léeg ku ñu accompagner ci xaalis, wante banques yi dañuy laaj ay garantie yoo xam ni wala ay conditions yoo xam ni duñ ko mën a remplir. Léegi nag ñun bu ñu boolee suñu bopp, li ñu épargner ñun entre membres, ñu dajale ko ci benn place, dina permettre kenn si ñun ci membres yi su soxlaa ñu mën ko cee jàppale pour mu def la muy bëgg a def. Dinañ permettre tam ñu mën a booloo ñun ci suñu biir, mën a créer entreprise yoo xam ne entreprise yu mag lay doon. Waxuñu ni bu fi étranger ñëw, wante ni ñun dañoo bëgg a fexe ba innover ci biir économie Sénégal, yeesal yeesal goo xam ne ku ñëw tamit da ñu fekk ñu taxaw bu dëgër ba doo ñëw fi mën a faagaagal. Ndax économie moom ña fa dëkk ca dëkk ba ñoo koy doxal. Ku ñëw dafa war a ñëw rek di leen dolli, wante ñun waruñoo nekk ñi topp ci ginnaaw étranger yi ci wàllu économie biir Sénégal.
8 waxtu toftal 16 simili, dañuy tàbb ci xibaari bitim réew yi, ànd ceeg Moussa Thiam niskis ñu dégtal leen ko. Baye Moussa, nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waa, jàmm laa.
Moom nga yeewoo tamit.
Waa, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah kon.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, moom laa fanaane.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaari bitim réew yi?
Jërëjëf Khalifa, gannaaw bi ma la nuyoo, nuyu mbokk yi ñuy seetaan, li gën a fës ci xabaari bitim réew yi nag dañ koy dooree fële nga xam ne moo di ca réewum ban Palestine, te mooy jàmmarloo bi dox ci diggante kuréel gi di Hamas ak armée bu Israël bi nga xam ne ñi ngi amal ab bombardement foofu ci nord bu bande de Gaza. Loolu yi nag waral, maam Khalifa, lépp loo xam ne aju na ci li nga xam ne mooy aide humanitaire bi nga xam ne waroon nañ ko mën a amal, ki nga xamante ni mooy armée Israël nag dañoo dakkal lépp loo xamante ni aw yoon la woo xam ni warees na caa mën a jaar ngir indi ndimbal jëme ko ci askan way yeewoo foofu. Loolu yi nag dëppoo woon ak ki nga xam ne mooy secrétaire d'État bu États-Unis bu Amérique nag doon amal ab tukkib nemmeeku foofee ca bande de Gaza, ca nord bu bande de Gaza, waaye it lu féeteeg fële nga xamante ne nii moo frontière ak Israël ak dëkk bi nga xamante ne ni moo di Liban. Kuréel gi nga xam ne moo fa nekk di Hezbollah nag, ñoom it ñi ngi taxaw temm ngir soutenir ñi nga xamante ne nii ñooy seen naataango yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ca Palestine. Loolu yi nag waral armée bu Israël tamit ni ki mu amal ab cong foofee ca nord ba, ma nga amal ab cong foofee nga xam ne ni mooy frontière ak li nga xamante ni mooy réew mi di Liban. Waral nag ñu faat ci lu toll ci ñeenti civil, ñett ña nag di ay gone, kenn ka di jigéen. Loolu yi nag di lu metti, waral ci am na benn journaliste sax boo xamee ni jëlee na ci ay gaañu gaañu yu metti ca yooyu le bombardement bu armée Israël amal foofee nga xamante ni moo di ca réewum Liban, fa frontière ak Israël. Bu ñu fa jógee dañuy ñëw fi nga xamante ni mooy ca Afrique nag, réewum Guinée Conakry lañ koy wutali. Foofa nag ki nga xamante ne nii moo nekk foofee nga xamante ni moo di colonel Mamady Doumbouya, moom nag gannaaw ba nga xamante ne nii am na ak cong goo xam ne ba ñu xëyee am na ci jëmee ko ci kaso ba nga xam ne mooy maison centrale ba nekk foofee ca Conakry, ngir ni kat ki nga xam ne mooy ancien président ba nga xam ne jiite woon na foofa réew ma di ab soldat di Moussa Dadis Camara, nga xamante ne ni ay armes ñoo ñëw niki gaaw bi ñu génn song boobu la prison, génne ko foofu moom ak ñenn ci ay naataangoom. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy colonel Mamadou Doumbouya nag ak ministre ba nga xam ne moo yore lépp lu aju ci wàllu justice foofee ca réewum Guinée Conakry, ñi nga xam le ni neutraliser nañ situation bi te fexe nañ ba tegaat Moussa. Assemblée nationale di Guillaume Soro, moom nag nga xam ne dañ ko lancé woon mandat d'arrêt ba mu génn réew ma, moom it ma nga fële nga xam ne mooy ca réewum Turquie toog. Naka na ay xabaar génn bàyyi ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Côte d'Ivoire, ndaan xam le ni teg nañ loxo ki nga xam ne mooy Guillaume Soro. Moom nag xam le ne ni mi ngi ci kaaraange gu mat sëkk, waaye it dafa am ay takk der yoo xam ne ay Ivoirien lan yu ñëwoon foofee ca réewum Turquie ngir bëgg koo teg loxo, waaye jot a sotti ndax moom mi ngi ci jàmm ak salaam te it mi ngi ci kaaraange gu mat sëkk. Dañu koy jeexalee fi nga xam ne mooy réewum Cameroun, ka nga xam ne moo fa nekk di président Paul Biya. Moom nag parti ba nga xam ne mooy RDPC ba mu jiite, gannaaw ba mu defee ca bopp réew ma lu toll ci 41 at, doon na amal ab anniversaire boo xam ni day féete loolu yi nga xamante ne nii moom moo nga xam ne moo fa utu woon Amadou Ahidjo, nga xamante ni atam nag moom Paul Biya mi ngi toll ci 90 ans, toog ci bopp réew ma depuis 1982 ba léegi nag. Ci boobu la anniversaire ca la ay partisans am doon xam ne ni kat am nañu yéene yi bëggaat nañ seen njiit loolu yi sampaat ndëndëm ci jongante njiitu réew yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci atum 2025. Loolu yi nag doon jur coow, jur na coow bu baax a baax a baax foofee nga xamante ni mooy ci réewum Cameroun, ndax presse ba ma nga cay wax bu baax. Maam Khalifa, lii di li gënoon a fës ci xabaaru bitim réew yi.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Fii la ñuy ndar keppe xuba xibaar yi 8 waxtu yi niskis nag dañuy wëy seen émission ba jàmm ngeen fanaane, ànd ci ak Khadija. Dañu lay jox nga wëyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane.
Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu, naka suba si?
Sant Yàlla bu baax a baax, Khadija.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah. Moom laa yeewoo tamit.
Alhamdulilah, moutarde bi rafet na. Baye Moussa, nuyu naa la.
Khadija, maa ngi lay.